Jërë ngeen jëf. Pënd bi wureegul ci manifestation yi fi woon keroog àjjuma. Ubbil L'Observateur, ñi nga xam ne yoon dalee na tegoon loxo ba sa 17 ci weeru juin, yéenekaay bi nee nañu am na ci ñoom 10 yoo xam ne bu ñu amul ak ñaan mbaa ñu am sens dëgg, ci kaso bi la ñuy dee. Prison à vie di kaso ngiru dund mi ngi leen di yot. 10 la ñu yu taxawaloon seenu groupe tuddee groupe force spéciale, mu di Ousmane Seck, chargé massification bu parti Pastef, di Abdoul Aziz Niane Bouna Ba, Pape Mamadou Seck, François Mancabou, ñu gën koo xam ci Vieux Gradé, Mor Gueye, Babacar Ndaw, Abdoulaye Ndiaye, Assane Dramé ak Ibrahima Diédhiou. Waa police yi leen jàpp ñoo xam le ne li ñu bëggoon mooy ca bésub manifestation ba ñu dem songi centrale électrique ba ca Cap des Biches, yàqit bépp entreprise bu nekk ci réew mi te réewum France am ca wàll. Am na it ay kilifa yu nekk ci état bi yoo xam ne dañoo tànnoon seeni kër ngir dem fa caxat-caxatee ko. Ñoom ñooñee, L'Obs nee nañu bu ñu moytuwul, loi bi ñu fi wote woon ci Assemblée nationale ci weeru juin 2021 muy tere wàllu terrorisme ñoo nar a njëkk a ñam li loi bi saf. Lise ko nañu yàlla ci jàpp, waaye am na ñoo xam ne seeni pexe bu sotti woon dinañu gis musiba mbaa bakumba ci dëkk bi. Waa sûreté urbaine teg nañu loxo 10 nit ak lu teg yoo xam ne tuur fi deret, ay cocktail molotov, ay masque à gaz, ay lunettes de protection oculaire ak i fumigène, lu nekk la ñu fekk ci ñoom. Ñi leen doon joxub xaalis ngir ñu waajal seen jëf joojee ak ñenn ci ñu organisé woon manifestation yi, yéenekaay bi nee nañu teg nañu leen loxo. L'Observateur jëlaat kàddu gi di ñu wax ne Déthié Fall, Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam ak yeneen 10 nit yu ñu ne ci sécurité bu Ousmane Sonko la ñu bokk, jàpp nañu leen ba mandat dépôt leen, jël leen yóbbu ca kaso ba. Bés bi Le Jour bind ne mandat dépôt yaa ngi takkarnaase ci kaw manifestant yi ñu fi jàppoon. Concert de mandat dépôt noonee la ko yéenekaay bi tudde. Source waa xamal ñu ne Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak Ahmed Aïdara démb la ñu jot seen ticket yi leen yóbbu ca kaso ba Sébi Xotaan. Bokk ci manifestation bu ñu autorisé wul ak turbale ordre public bi, yi mooy tuuma yi ñu gàll ci seenu ndodd. Les Échos nañu Déthié Fall ji ci lañ leen di atte. Ahmed Aïdara àjjuma la ñu koy atte ca tribunal flagrant délit. Réew mi quotidien nañu ci xëtamu njëkk Ahmed Aïdara ak Déthié Fall ak Mame Diarra Fam ñoo nga ca kaso ba. Idrissa Goudiaby di xale bu góor bi ñu dañu ko faat ca manifestation yi woon ko rek ci Ziguinchor. Soleil national nee nañu autopsie bi nga xam ne kër docteur def nañu ko ci ab néewam, la autopsie ba wax moo di waa ji arme blanche la ñu ko reye, maanaam jaasi walaw sémmiñ. Ku sa gémmiñ ji nàcc, wolof yi nee nañu doo wax jàmm. Le Témoin nañu moo taxit waaye Yewwi Askan Wi jug nañu takku ba dëgër ngir seen yenn leader yi ñu téye ci kaso bi ñu génne leen. Sud Quotidien nañu waaye Yewwi Askan Wi li ñu fas yéene moo di delloo buum ca boy boy ba. Ousmane Sonko ki gaayam nee nañu àjjuma 29 ci weeru juin danañu manifesté waat. Source waa nañu Ousmane Sonko nee na bu bés ba Macky Sall dana ko jàpp tëj ko ci kaso bi mbaa mu rey ko, waaye kenn munta wax ba du génn këram. Le Quotidien ne ko yamu ca, nee na li mu bëgg moo di ñu tànn ay bés yoo xam ne bu ñu ca yeggee, képp ku àndul ci ni Macky Sall di doxaleek ni mu yore réew mi da ngay génn yore sa bool mbaa sa kubéeri cin mbaa say xotti poti weñ di ko tëgg 8 heures ci guddi ba 8 heures 10. Concert de casserole ñu def roube national. Journal L'Info nañu waa coalition Yewwi Askan Wi ñoo ngi organiser seenu riposte. Concert de casserole ak ay cornet oto la ñu koy dooree suba ci àllarba ji 20 heures ba 20 heures 10, ñëpp génn ñu def roube national. Àjjuma 29 ci weeru juin ñu amalaat ab rassemblement bu mag boole kook nag saisir juridiction internationale yi. Le Mandat jepp ne waa Yewwi siiwal nañu seen plan d'action bi ñu nas ngir njattante ak Macky Sall ak nguuram. Macky Sall ak nguuram, Direct News nee nañu kii di Aminata Tall taal na leen ba ñu tàkk jëppét ci am ndaje mu mu doon amal ak ay militant. Moom Aminata Tall fa la xam leen ne li xew Sénégal mënees na koo tudde lu nekk ba mu des ay élection. Mu ne bëgg-bëggam moo di dund ci am réew moo xam ne kenn du fa salfaañi démocratie ba. Ci La Tribune mu ne ñu fa li xew ci réew mi ci géopolitique bi ak xët-xët yu bari yi fi am kenn waralu ko ku dul Macky Sall. La Sénégal nañu waaye moom Aminata Tall lu mu taal Macky Sall ko nguuram rek, Dame Diop, ministre formation professionnelle, xam na ko lu ñu toll. Lu mu wax Macky Sall ko régime am, yéenekaay bi nee nañu Dame Diop tontu na ko ca ba wis ko. Moom Dame Diop, ministre formation professionnelle, mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur, waaye ci beneen anam. Bil yéenekaay bi jéego yu am solo yi état bi Sénégal def ci wàllu formation des jeunes yi ca lay wax. Wax ji L'Obs nee nañu démb la woon ba ñuy inauguré centre de formation ba ñu tabax ca Goudiry. Foofee fa la joxe xibaar bi. Nee na ci fukkeet état bi defar na 40 centre de formation ak juróom-ñaar ci réew mi, équipé ko ak lu toll ci 100 milliards. Ci Libération mbirati mu yéemeeti, ñaari xale la ñu yéenekaay bi xamal ne dañu leen a enlevé. Kenn ki 4 at la am, ci Rufisque fa la ñu ko enlevé. Ki ci des at ak genn wàll la am, moom ci seen biir kër ga ca Pikine fa la ñu ko fekk enlevé ko.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gaami di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar lu jëm ci wàllu politique yeeg waajal ak élection palak député 31 ci weeru sulet ak liste yenn yéen ci dinde ci dogalu Conseil constitutionnel. Aminata Tall nekkoon ni jamono présidente bu Conseil économique, social, environnemental, rafetlu ko ca génnewu ca Macky Sall. Mu gis mooy ak dellu ginnaaw la ci wàllu démocratie ñeel sunu réew Sénégal. Bougane Gueye Dany moom di woo opposition bi ci bennoo ak it lëngoo ci mbootaay genn gi ngir taxaw mu Ne arrêté Macky Sall. Député Mame Diarra Fam, Déthié Fall, ñoom dinañu xam nu seen ak ëllëg di tëddee. Ëllëg lay doon ci seen ak janoog attekat bi. Jamono yi maire bu Guédiawaye Ahmed Aïdara moom àjjuma lay def lu ni mel. Ñu ngi leen toppee rek ndajaloo ci gàttal gu yoon joxewul ak ndigal. Manifester gëf woon àjjuma nag, bilan bi gën a diis, am na ñeenteelu bakkan bu ca rot. Ndaw lu daa yëngu ci wàllu jënd ak njaay ci Colobane, amoon asma, wan noon lii di saxaari lacrymogène yi moo ko daal di yóbbu alaxira ginnaaw bi nu ko daal di rawale hôpital. Wàllu finance islamique ak tolluwaay leeg Afrique ak na mu ca néewlee, loolee bokk na ci lañ doon seetloo ko waxtaane ca jam ñaajo. Waaye te nees mën a def ba wàllu finance islamique googee mën a gunge projet yu mag ci wàllu infrastructure ci Afrique sowu jant. Finance islamique fexe bay jokkoo ak jokkalante ci wàllu koppar ci anam yu l'islam nangu. Seen ak ëllëg di tëddee ci wàllu yoon, ndax seen ab àtte jamono yu àjjuma moom la Ahmed Aïdara di jaar ci kanamu àttekat bi. Ñu ngi leen toppee yooyu kilifa yëpp lu jëm ci wàllu dajaloo gu yoon nanguwul, gu ànd ak dal ci alalu jàmbur ak yeneen. Seeni avocat ñoom kóolute lañu àndal ci mbir mi, ñu ngi xaar ba keroog àtte ba. Bilan bi ñeel manifester ak àjjuma gi fi woon nag mu ngi gën a dis, ndax am na ci ñeenteelu bakkan bu rot mu daa wuyoo moom dem si yàlla si Serigne Mame Sange. Ndaw la di marchand bu daa yëngu ci Colobane, dafa asma woon daal di noyyi nag lii di lacrymogène yi doon jolli ci diwaan gi keroog àjjuma, jural ko rawalem hôpital Fann ba ni mu wujjee sunu borom, ñu denc ko ci Mbàkke. Dañuy ànd ci seede ak cousin Mactar Sanke, ñu teewlu ko Makumba Bey.
Suñu benn jeune frère la, mu ngi décédé hier hôpital Fann. Moom nag da doon liggéeyee Colobane. Après 17 juin bi, manifestation yi, grenade lacrymogène yi, fekk moom dafa am feebaru asthmatique bi yàgg ci moom. Jeune la nag, âgé de 35 ans. Ak xeetu grenade lacrymogène bi mu noyyi, 2 fan yi yëpp amul jàmm. Bu ñu ko yóbboo Fann nag, finalement dafa mujj décédé. Tey lañ ko mujj denc Mbàkke quoi.
Da doon manifester wala mi ngi woon ci liggéeyam?
Manifesté wul quoi. Moom dafa xëyoon liggéey normalement ni mu liggéeyee rek. Après affaire yi bi mu amee, manifestation yi bi mu amee, moom déjà daf doon subir asthmatique bi yàgg. Léegi grenade lacrymogène yi ñu leen touché moo tax mu mujj am problème carrément. Bi mu demee Fann aussi yàggu fa, parce que 2 jours rek minimum sax, matul sax 2 jours, mu mujj noppalu. Xale bu ndaw la woon, jeune la woon.
Ñu fàttali rek ne ñii di waa Yewwi Askan Wi, ñoom lu jëm ci wàllu taxawaay gi nguur gi doxaleeg ñenn ci ñoom ñu teg loxo, dinañu daal di amal ak riposte, maanaam ab tontu jëmee ci kilifa yi, comme tàmbale ko ëllëg ci àllarba ji ak concert casserole. Loolee ndigal la jibee ci seen kenn ci seeni kilifa, Ousmane Sonko. Bu keroogee 29 ci weeru juin it, fas nañ yéene amalaat beneen rek ku manifester ci Ndakaaru. Njiital Gëm Sa Bopp moom Bougane Gueye Dany, la muy woo opposition bi rek mooy ñu ànd maase doon benn ngir jaamaarloo ak président Macky Sall. Tension bi ci wàllu politique. Gën a barkel.
Waaw, mais ak fi réew mi toll, alaaji tam.
Gën a sakkan ay ca ñu sport tuuti.
Ñu waxtaanee Sadio Mané. Tey la ñu ni dina xaatim kayitam ca waa Bayern de Munich ca Allemagne ngir daal di fa football fii lekk 3 at yi di ñëw. Loola da ko def gannaaw ci ba mu defee at yu am maanaa ca Liverpool, mu jógee foofa ngir yokkute ci wàllu koom, waaye itam ngir mën a am yeneen i ay défi yu mu bëgg ne wane ci Pastef ak taxawaay. Ñu jàpp nag ni équipe boobu mu dem itam dina tax ba mu mën a waaj bu baax ci nu mu gën a jekkee jongante yi di ñëw ak équipe nationale, muy Coupe d'Afrique 2023 ca réewub Côte d'Ivoire. Waaye laata loola, Coupe du monde bi war a xewee ca Qatar te Sénégal war ca teew. Loola kon suba la ñu ne lañ koy wane ci kanamu supporters yi Bayern Munich yëpp. Ñooy nekk ca moom la réew, bokk na ci ay kàngam yu ci mel ne que Hans Flick nee na xale bu mel ne que Sadio Mané dikk ci championnat Allemagne ba dafay tax ba seen niveau gën a yëkkatiku. Ñii itam la ñu bëgg mooy seen i yëf gën a yëkkatiku ci final Coupe du Sénégal bi ñu war a amal 26, mooy waa Casa Sports ne seen yéene mooy dajale 30 000, maanaam 300, 30 000, 30,000 ay supporters ci wàllub tribune stade Maître Abdoulaye Wade ci Diamniadio ngir xumbal boobule final ba noppi jongante ak waa Lusitana, duma leen jël coupe bi yóbbu. Seen secrétaire général Siaka Bodian la tudd.
Moo tax ñu ñaan leen ñu dugal seen loxo ci mobilisation bi, ci ni supporters yi wax mun fi jóge Bignona, Oussouye ba Sédhiou ba Kolda ba Vélingara. Loolu ñoom am nañu mën-mën boobu pour taxawal ay bus, dugal fa population yi mën a ñëw Ziguinchor, Dakar. Parce que bébét bi mooy ñu feesal au moins de moitié stade Maître Abdoulaye Wade. Te loolu ci noonu lañ ko mën a yeggalee rak ci dolli boole ci gouverneur nga xam ne moom mooy autorité suprême région bi. Donc loolu ci loolu la ñu liggéey ci déplacement supporters yi, ci implication autorités yi autour du comité directeur, autour du président Seydou Sané, autour du Casa Sports, parce que lu ñu bëgg ñun, mbébét bi ñaar la.
Mbébét bi d'abord mooy que fête bi na rafet, na neex. Te ni ñu xamee ñun waa Casamance, ni ñu xamee Allez Casa, ni ñu xamee supporter Casa Sports, amul laam-laamee ni fête bi dina neex sat, comment dirais-je, Ablaye Wade. Mais benn bébét bi mooy du ñu rek rek di fête di mobiliser, dañu bëgg a jëli coupe bi. Te jëli coupe bi dafay ànd ak mobilisation, dafay ànd ak solidarité, dafay ànd ak xol ya xel yi ànd. Te li ñu def mooy woo ñëpp autour du Casa Sports, mobiliser la ñëpp ci seen ñaan, ci seen i mobilisation, ci seen i am-am, seen alal bu ñu mën a dugal pour que Casa Sports am li mu soxla ci moyen, muy moyen matériel, moyen financier ak lépp lu mun doon, pour que véritablement ñu mën a am taxawaay bu rafet bu ñuy permettre véritablement atteindre objectif boobu.
Siaka Bodian ci micro Lamine Ba. Ñi wax ni waa comité mixte bu fédération Sénégal football bi dana daje ak taskatu xabaar yi tey ji 11h. La ñuy waxtaanee mooy naka la ñuy waajalee googule final. Leneen itam si wàllu football bi dañu koy daal di waxtaanee Samuel Eto'o bu ne ni dañ ko daal di daan 22 weer yoo xam ni du ko tëdd ca réew Espagne, ndax dañu dafa doon luubal xaalis ci wàllu fisc bi lu toll si 3 millions yu teg 800 junni.
Daa fayulu lempo.
Daa fayuti lempo.
Mu leer sama wolof yi déglu man.
Waaw, dafa fayuti lempo lu toll ci 3 millions ak 600 junni ci xaalisu tubaab bi muy euro. Ci atum 2006 ba 2009, waaye moom du tëdd kaso. Du ñàkk nag ay avocat am dinañu ko layal ngir seetali mbir moomule. Ci wàllu bëre, am na ay fitna yu xewoon ci arène nationale ci dimanche ji doxoon diggante Sokh ak kii di Franc ba ñu tàllan fa ay fumigène. Am na ca kenn sax ku ca ñàkk bakkanam. Loola tax na ba CNG jël na ay dogal ci fumigène yooya, jël itam ay dogal ci ñay wekki toogu ya di ko sànnante ni ngànnaay bu ñu amee seen mbër am jël. Loolee lépp nag bira seen ni moom faw mu dakk.
Ñu ngi jaale suñu bopp, di jaale njaboot yi xale bu góor bi nga xam ne moo ci génn àddina démb. Ginnaaw bi nga xamee ne am na ab supporter bu jëloon benn fumigène, def mauvaise manœuvre, mu dem dal ci benn supporter bu nekkoon à côté ci tribune bi. Ma préciser que ne du lacrymogène. Ñuy jaale njaboot bi yëpp, jaale ak làmb ci tur ministère des sports, di jaale ñëpp. Dañ jël mesure boo xam ne dañuy tere bépp explosif ci biir arène, mu nekk arène nationale, mu nekk stade Iba Mar Diop, fu ñuy defee làmb léegi dañ koy tere, bu ko fi kenn dugalati.
Ñu gis ni tamit ci image yi am na ay supporters yu doon wekki ay chaise di ko sànni. Est-ce que tey identifier ngeen supporters yi ci ban camp lañ bokk ak éventuellement yan mesure ngeen ci bëgg a jël?
Identifier nañu camp ba ñu bokk. La ko waral xam nañ ko. Te rapport yi tamit ñëw nañu war nañ li ñu mel. Moo tax ba dinañ leen convoqué à partir d'aujourd'hui pour que ñu ñëw ñu entendre leen àllarba ak jàmm ak salaam, doog a jël décision yi. Bu fekkee ne ay supporters def nañ leen ci arène nationale, li nga xam ne moom la règlement tëral mooy mbër ma indi supporter ya, moom mooy gàddu responsabilité. Image yu ñaaw a ñaaw la, moo tax ñu ngi koy naqarul. Bu ñu waree génnee xaalis defar, dañ ko def. Bu ñu waree sanctionné, dañ sanctionné, parce que loolu aussi mooy mënuñ ci defar tamit nit ñi di yàq, ñu leen bàyyi ñu tamaamaal.
Alaaji.
Ok Malal.
Dégg naa waa CNG dañ la bëgg a copte pour dénk la kaaraange gi ci arène nationale.
Pour waa làmb ji.
Waaw, nga yore kaaraange gi.
Ah, yomb na gérer. Amateur yi duñ def yenn yi. Yàqkat yi rek ñooy def, wuyu yi rek ñooy yàq, ñu bëgg a yàq làmb ji.
Léegi nooy defee ak ñoom?
Pour man àddina ñaare am. Wax ak ñi neex a dégg. Ñi ci des bandi yi nga sempi sànni fa nga leen war a dugal.
Da ngay leen di lacrymogène.
Déedéet, da nga leen dugal ci fa nga leen war a dugal rek, maanaam génne leen ci pénc mi, ñu bañ a yàqal kenn.
Kon mën naa signer contrat bi sa tur.
Dugalee.